Jëkkër tubaab la am, muy liggéey, ut salon luwe ko Mbuur. Bi mu amee salon, waa ji def lu garaaw, mu jël fi nga xam ne fa la teen nekk, teen bi ñuy naanee, teen yi ñuy gas pax, mu ngi ci diggi palaas bi, ñu muur ko ba nga xam ne baax na, ñu muur ko ba nga xam ne baax na, ñu luwe ko ndaw si te waxuñ ko ne teen mu fa. Problème boobu di dem, di dem, di dem ba yegg ci outbreak am, ñu jote mees yi ndaw si jëndoon doon jaay, ñu dugg fa sàcc ko, xeex am fa, di ko def menace de mort. Bi dossier bi demee ci lieutenant Njaay, xam nga toog ci internet wax ci takk der yi, man du lu may sawar, ndax lan mooy takk der ak ñan ñooy takk der? Takk der mooy ñi ñenn ci société bi ñi nga xam ne dañu jël seen njaboot, seen utum alal, seen bakkan teg ko ngir sa jàmm, yow mi nga xam ne civil nga. Kon kooku man du may sawar di wax ci moom. Li tax duma sawar wax ci moom mooy sacrifice bi mu def d'abord pour nekk takk der. Ku ne xam na ne takk der mënoo caa riche, ku ne xam na ne takk der mënoo caa amee ci kër yu rafet yi, te liñ fi ñu dëkk leen dëkk, lu ñu nàmp la ñu nàmp, li ñu xam la ñu xam, li ñu bëgg la ñu bëgg ñoom. Léegi nag ci biir loolu dafay baax ñu xam exactement rôle takk der. Mais lieutenant Njaay bi na taxawaat taxawin bi nga xam ne moom la ñuy xaar ci takk der, na def defin bi nga xam ne moom la ñuy xaar ci takk der, na wax waxin boo xam ne moom la ñuy xaar ci takk der. Bi ma jotee dossier bi, def ay investigation, am na ay wax yoo xam ne ci seede ci moom des na rafet, waaye nag boroom njaboot la, dëkk ci dëkk bi, di kilifa, di def liggéeyam. Du man maay toog bonal ko, dama ci tuuti te duma ko def. Mais li may wax rek mooy nguur gi fi jóge dafa am lu naqari woon askan wi, mooy jaay doole gi amoon. Ku la naqari xool la nga xeelu ko, nga ut sa commissaire, sa lieutenant wala sa adjudant, jàpp teg benn place yóbbu, am sa juge yu lay defal sa justice, am ay procureur yu la signé. Li bokkoon na ci lu tax gouvernement Macky Sall perte. Léegi nag su ñëwee ba ci gouvernement bi, lañ doon bañ ba jaraloon ay ndaw seen bakkan. Man musul maa jaral suma bakkan. Man nee naa suma bakkan bi joxuma ko sax lislaam, suma bakkan maa ko moom, Yàlla mi ko moom rek laa koy delloo. Saa yu bëggee jël jël, joxuma kenn suma bakkan. Waaye am na ñu jaayoon seen bakkan pour projet bi, ñooñu dañu mérito ñu respecté te honoré lañ doon liggéey ak doon ko naqarlu. Lañ doon liggéey ak di ko naqarlu du lenn lu mooy injustice. Kon lieutenant Njaay Mbuur, dossier bii nga xam ne mooy Patricia ak Sang Njaay, bëgg neen sa taxawin doon loi kese, sans yërmande, sans considération, mais sans parparlo. Far ku ne am na droit, police dëgg la far, waaye warta parparlo. Ba tey wax ji maa ngi koy wër ngir respect bi ma am ci takk der. Su ma neexoon tey ma toog wax la li ma neex, munoo ci dara, dooma jàpp, dooma yóbbu, ragaluma sëriñ, maag Yàlla ragaluma ko suma diggante ak yow. Mais nag au minimum nga considérer coono nit ñi ci seen liggéey, jox leen respect boobu bonul. Kon li nga xam ne mooy li am mooy mbir mi ñaaw na lool, te pour man takk der yi niñ ciy doxale yéex-yéexal bi, c'est parce que dafa am fu ñu far, c'est parce que dafa am ku ñu àndal, c'est parce que liñ doon jooy ci jamono Abdoulaye Wade, jooy ko Abdou Diouf, jooy ko Senghor, jooy ko Macky Sall ba indi patriote yi, mooy continuer ba tey, muy même régime, même système. Mooy ku tooñ ak ku tooñut, ça compte pas ci kanamu loi, mais ki am branlo moo compte. Looloo tax nag ma bëgg ñu taxaw ci mbir mi, pas faral kenn, mais faral dëgg te joxe dëgg. Soxna si, na nga def, Patricia?
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm, waa, sant Yàlla bu wér.
Yow, sa problème ak ki nga xam ne moom laa dégg, man maa la contacter parce que ñoom dañu ñëw, paa bi ne yow da nga réew, yow lii nga def, da nga daan nekk foofu doo fay loyer, yaa leen agressé, yaa dem ci kër gi. Biñ ma waxee, ma ne leen man duma fonctionner noo xam ne nit dafay ñëw rek yàq der ci man, ma jël ko. Kooku lan la? Ñu ne jigéen la, yéen a ko loué place yi, ñu ne waaw. Donc ma lay laaj, yow di nga daan fay sa loyer normal wala doo daan fay?
Dama daan fay normal, yoroon ma leen dara.
Ok, ban année leen la loué place bi?
Weer koor bi passé ak weer koor gi am na un an ak ay mois.
Lan moo xew exactement?
En fait, lan moo xew, man maa ngi Saly, Saly ñax-ñaxal, restaurant Youssou Ndour, ancien restaurant Youssou Ndour.
Youssou Ndour leen ko tuddee wala Youssou Ndour moom moom restaurant bi wala xamoo ci dara?
Non, xaw ma si dara.
Ok.
Ka kii ka noonu la tudd, Saly ñax-ñaxal. Ancien restaurant Youssou Ndour. Ma loué foofu benn magasin bi bu 80 000. Ma donné un mois d'avance, un mois de caution. Léegi si biir magasin boobu, ndekete dafa am teen boo xamante ni plusieurs mètres, plus de 31 mètres profondeur. Léegi moo fay liggéey liggéey, aw ma fa benn problème.
Non, taxawal. Nga ne dafa am teen, teen bi ci biti la nekkoon wala fan la teen bi nekk exactement?
Non, si biir place bi la nekk, si digg teen, si digg place bi, magasin bi.
Maanaam magasin bi ñu la loué yow pour nga liggéey, doomi aadama yi war faa ñëw di defar bopp, di defar lu ne, fa la biir teen bi nekk?
Waaw, si diggi magasin bi, waaw.
Ok, teen bi fu mu nekk, képp ku ñëw ci place da nga koy gis wala doo ko gis?
Danga koy gis.
Maanaam da ngay xam ne lii teen la.
Waaw.
Mais nit ñi kon mën nañoo bàyyi seen xel ne lii teen la quoi.
Waaw.
Ok, te yow bi nga doon jël place bi, xamoon nga ne lii teen la?
Non, waxuma ko, te nekkul si contrat aussi.
Nekkul ci contrat bi ne fii teen la, yow xamoo woon ne teen la.
Yoo xam léegi nu ma découvrir fii teen la. Seen pompe bi, léegi teen boobu mooy alimenté ci suuf ak ci kaw këram ak salon bi yëpp, teen boobu moo koy alimenté. Léegi nag pompe bi am problème. Bëggul man ma xam foofu dafa am teen. Mu dem si salon bi wax sama employé bu tudd Juliette Sanka, mu ne ko woo naa Pati, Pati moom mu wax ma ñëw def travaux yi te waxuma dara. Par hasard ma daal di yóbbu añ sama employé. Bu ma demee, ma gis ay toj-toj. Ma ne ko: "Juliette, qui a fait ça?" Mu ne ma: "C'est le propriétaire de la maison." Ma ne ko: "Arrête, moom su loué nit te fii sama place la, su amee lu muy defar yor na sama numéro, ne jekkati téléphone am woo ma, ah, am naa de lu ma bëgg a réparer ci salon bi." De un, waxuma ko. Ma dal sama kaw employé, ma ne ko salon bi dafa yor numéro commercial, nit su ñëwee mu ne Pati nangam, danga may yëkkati téléphone bi nga woo ma, man ma xam lu ngay ñëw. Ba mu waxee noonu, ñu ñëwaat entre quelques jours, pompe bi luñ ko defaree baaxul, mu ñëwaat di defar. Juliette mu ne gaañ bi: "Ah, fii de moom doo leen defar sans sama autorisation patron, ndax keroog ñëw na defar bi, ngeen yàq lave-tête bi, yàq lave-mains bi, saccagé ay bagage ngeen yàq." Bu ma ñëwee, Juliette mu ne ko: "Ah, ak dëkkandoor la, garaawul." Waa mu expliqué ko waa ji, waa ji daal di woo patron, mooy ouvrier bu mu yónnee, woo patron. Patron mu ne ko: "Ah, loolu moom wóorul, ñëwal." Mu ne waa ji woo ko, mu ne: "Ah, sama patron." Mu ne naan, mu ne waa ji liggéey bi, waa ji mu ne ko: "Non, non, man du ma abuser place jàmbur." Mu dem. Kooku bu mu demee, mu yabalaat deux personnes. Léegi bu mu ñëwee, Juliette mu ne ko doo leen liggéey rek, ñu kii, ñu jaay Juliette doole, mooy jaay, mooy maanaam dañ ko buux. Juliette daal di daw génn salon bi ak client yëpp génn, plus de six clients. Bu ñu génnee, Juliette woo ma, ma daal taal sama oto. Salon bi ak sama kër gi même pas 3 minutes res man, même ñax-ñax la, même alignement bi la. Taal sama oto dem génnee waa ji. Bu ma leen génnee, jour, c'était un jour de samedi, dimanche ñu ñëwaat, mu ñëwaat génn leen. Ma taal sama oto ànd ak sama tonton papa dem police bu Saly. Bu ma expliquer sama situation, ñu ne ma il faut prendre un huissier pour faire constat. Ma jëloon huissier, mu def constat. May liggéey noonu sans ndox, mais root ndox bi yëpp ko sama oto di ko yóbbu si place bi. Comprendre nga? Léegi mu toog 2 semaines, troisième semaine boobu moom nekku fi, mu jógee Dakar ñëw dugg ci salon bi sans nuyu.
Ok, ñoom ñoo yàq sa place bi daal.
Ñoo saccagé, waaw.
Nii leen def place bi, yéen a ngi gis. Waxal, continuer li ngay wax.
Léegi nag bu ñu saccagé place bi, J'ai encore appelé huissier une deuxième fois, mu ñëw def constat bi. Bu mu ñëwee def constat bi, ma
Nii leen def place salon bi.
Boobu nag amatuma fu may liggéey, te foo du ma liggéey foo xam te dafa am teen. Ñu dem fa lu yàgg, ma jël si kii problème bi, ma jël avocat, sama jëkkër jëlal ma avocat, muy maître seen avocat bu mag, macha Allah, muy def liggéey bu baax. Bu ma jëlee, j'ai déposé une plainte au niveau du procureur grande instance de Mbour. Bu ma déposé dossier bi, jël temps ba le 20, ba keroog ba le 4 bi, ñu woo ma, sama benn cliente woo ma bu jigéen bu doon romb si oto, mu ne ma sa place dañ ko da ngay déménager. Ma ne ko déménage? Mu ne ah kon de ñu ngi dajji sa place, xanaa mooy loolu. Ma ne ko noonu si laa taal sama oto, anak sama mag bi, mooy sama taal sama papa Cheikh Amad Tidiane.
Xaaral, may ma, may ma, may ma, may ma. Yéen a ngi gis fii mooy place bi. Bii mooy place bi nga xam ne ci biir salon bi la nekk. Gis ngeen biñ ñëwee leen toj salon nii, yàq bagaasam yi. Gis ngeen teen bii nii ci biir place la nekk, boo xam ne place bi nit ñi den fa doon ñëw di liggéey, di fi meesu, di léttu, di def lépp. Gis nga ci diggi place bi la teen bi nekk. Teen bi 31 mètres la ci suuf, ci li ndaw si wax. Gis nga ñoom ñoo ñëw coow nii ba génnee ba yàq bagaasam yi nii. Gis nga ñoom ñoo coow ba yàq bagaasam. Gis nga lii ñoo ko indi woon pour toj place bi, te ñoom ñoo ko loué. Gis nga magasin baa ngi nii. Gis nga magasin bi mu ngi nii, kayit yaa ngi noonu, UGB yépp. Kii mooy Sang Njaay. Gis nga lii la indi woon, doon ko menacé ne daf koy liggéey. Sang Njaay a ngi nii. Paa bii mooy Sang Njaay. Léegi continuer, madame.
Léegi nag bu ñëwee, paa bi moo nekk goroom. Paa boobu bu muy menacé moom nekk goroom. Sanga Njaay moo nekk lu tuuti loolu te mu sol lu bees li. Léegi nag bu ma kiiwee.
Paa bi goro Sang Njaay la.
Waaw, moo Sanga Njaay moo takk doom paa bi, mooy ku xees ki, Mami Sabali, kii mooy papa. Léegi nag bu ñu defee ay kii ba jour bu ñu dajjee magasin bi.
Ku xees kii nii, ku xeesal yaramam bi ba yaramam bi dagg nii, moom lan la ci moom?
Mooy jabar Sanga Njaay. Maa ngi ñëw foofu.
Ok.
Léegi nag bu mu kiiwee dajjee place bi, ma jël huissier bi, jaw ma fa direct de, ma ànd ak sama Cheikh Tidiane, sama mag bi, dem jël huissier. Huissier bi ñëw, mu nuyu ko nii.
Xoolal sa message bi en attendant, comme ni ngay waxaale ni, xoolal sa message.
Si si, dama amee ci waa baax na. Léegi nag ma jël huissier bi, huissier bi ñëw. Bu mu ñëwee def constat, mu nuyu, mu ne mu toog si buntu salon bi, mu ne man du ma dugg. Mooy Mami Sabali, mooy jabar si Sanga Njaay, yor butéelum saafaram toog, mu ne du ma dugg, faale ma ko, mu dugg, mu ak ji ma ak butéelam. Maa ngi toog, huissier bi mu yëkkati carte, mu ne ko man la maître nangam. Kii mu dasee moom mu daggal ko ndey, mooy jabar Sanga Njaay. Léegi kooku def liggéeyam, bu mu defee liggéeyam ba pare, allo?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Waaw, kooku def liggéeyam, defee liggéeyam ba pare, mu constaté sama mag bu ñu wax Asia, muy moo ma jox 800 000, 1 million sax, parce que greffage bi 1 million 200 laa war a fay. Mu jox ma 800 000, jënd greffage 25 pièces, moo ma boole sax clientam, te moom yàgg na di may boole ak kii, moom may yàgg di jaay ay cheveux. Mu jox ma valeur loo xamante ni 800 000 si ay greffage yu ma jënd, fekkuñu ko fa. Ñu jëwaat ay permanent yoo xamante ne ay fond de teint, ay bagages yoo xamante ne du may liggéey, sama jëkkër moom ko indaale France pour ma liggéey. Loolu jël nañ ko. Ñu toog lan dem kii, bu ñu kiiwee noonu, ma daal di ànd ak huissier bi ak sama mag bi dem section de recherche. Bu ma demee expliquer commandant bi, commandant bi mu ne ma demal ci enquêteur bi mu jox la trois convocation. Ma jox leen. Bu ma demee section de recherche dem wuy ji, ñoom ñëw ñu. Ma toog ba presque midi moins, ma daal di taal sama oto dem huissier bi pour jël papier PV huissier, mooy bu mujj bu mu doon tapé, bu defoon constat bi. Mu jël bu tel saafara boobu sotti ma ko, sotti huissier, sotti nangam. Papam dugg si ba mu ba kii bu mu yor noonu gàllaaj. Mu ne ma dinaa la sol ngelaw te di nga dee, 3 jours laa la may.
Kan moo la wax ne dina la sànni ngelaw, 3 jours nga dee? Ku la wax loolu?
Pa Sabali ak doomam.
Ok.
Kan mooy Pa Sabally?
Mooy paa boobu bu yor ban kii bu rouge bi.
Ok, paa bi. Paa bi moo jur xale bu xees bi?
Waaw.
Xale bu xees bi mooy sëy ak Sang Njaay?
Waaw.
Ok.
Sanga Njaay bi foofu moom vidéo laa lay yónnee ni di nga ko gis. Léegi nag bu mu kiiwee noonu, bu mu naa ma dinaa la sol ngelaw bu nga dee, ma ne ko yow, ma ne ko naam, yàgg nga di def lu bon, mais ci man nga teeree, ndax man tooñu ma la dëkk, dangaa violé loi mu yow lu weewu ma loi leewu ma, tooñu ma la, tooñu ma la, tooñaalewu ma, respect laa sëkk ak yow. Tey il faut lu mu war a def, problème soo amee nga ñëw wax ak man, nga ne ah, lii ak lii bu gën a rafet. Waxuma la, saagawuma la, waxuma la dara, nga may menacé. Bref, bu mu kiiwee noonu ma dem ba ma jógee si comme kii section de recherche bo leen demee ma demaat encore. Ma bu ma ñëwee, commandant mu ne say papier jóge na fee tribunal, ñëw na depuis le 28, le 28 ba léegi police woo.
28 ci ban mois?
28 bii passé.
Ok.
28 juin bii nii ko kii convocation, mu ne naa ko yóbbu chef de quartier. Ma taal sama oto dem chef quartier bi, jox ko convocation. Balaa ñu añ noonu ma toogaat 17 heures, ma dem demaat chef de quartier, man convocation dem na, mu ne ma waaw. Ñu ñëw pour wuy si dem ba ñëwul, ma toog toog de ñëwul. Yut naa Njaay woo ko devant man, mu ne ko Serigne Sanga Njaay, mu ne ko naan, mu ne ko yow ana jotoo convocation? Mu ne ma démb lañ ma ko door a jox. Mu ne même suñu la joxee démb, lu tax ñëwoo? Mu ne damaa yaakaaroon 11 heures la. Mu ne ma, mu laaj ma 11 heures nga def kii. Heureusement damaa photo convocation, ma wan ko, ma ne ko 10 heures. Te bu ñu lay jox convocation dañuy wax heure nangam ngay dem wuyu, parce que am na ñu jàng, am na ñu jàngul, affaire yooyu. Ñëwul ba mu toog. Léegi nag après man xaar naa ba sonn kii yut naa, mu ne ma demal, suñu la soxlee dinañ la woo. Far tey bu ma yeewoo ma dem, bu ma demee foofu ma laaj ko ndax ñëw na, mu ne ma ñëw na. Waaw, moom ñëw na, def na pap kii ni paa bi ak mami Sabali ak dañ dinañ déglu aussi tamit xale bu jigéen bi bu gérer sama salon, muy Juliette Sanka, waaw.
Ok, yow léegi lan nga bëgg exact?
Lu ma bëgg man, lu may ñaan yoon na def liggéeyam, ndax man jigéen laa, damay daaneel doole, damay daaneel sama doole. Sama papa génn na àdduna, maa yor sama rakk yi. Affaire problème bi, damaa sëy ak nasaraan, def 5 ans de mariage, maa ngi sama sixième année de mariage. Affaire problème bi, sama jëkkër dem ba mer, mu ne Sénégal amul loi. Si problème boobu laa nekk, su ma ko woowee sama jëkkër du jël, su ma ko yónnee message du jël, ngir problème bi soutien de famille la. Waaw, lu may ñaan yoon def liggéeyam, ndax salon bi dama génne xaalis bi rek tal équipement salon, maa ngi fay 4 millions 500 salon bi, sans compter matériel fa nekkoon. Tooñu ma, tooñaale ma, aw ma mois derrière. Sonn naa, sonn naa, damaa bëgg yoon def liggéeyam, ndax nit dem ba place jàmbur am sañ-sañ, jigéen buy daane dooleem di liggéey, yoroon la dërëm, nga luwe nit ki place boo xam ne dafa am teen, dafa doy waar sëñ bi, dafa doy waar. Tooñu la, saaga la, waxu la dara, mu ñëw nga def fa ay travaux sans autorisation, mu jóge fa nga saccagé ay bagages am, jóge fa dajji magasin sans ordonnance juge, mu jóge fa génne sama bagage yëpp, mu tëj salon bi, tegu ko fen, injustice. Ba pare ñu ne ma du mujj fen, du mujj fen, dinañ yàq sa àdduna, dinaa def nangam, di menacer. Loolu yëpp yónnee naa la ko léegi nii si PVIC yëpp ñu ngi fa, trois PVIC laa am. Damaa bëgg yoon def liggéeyam, ndax nii damaa bàyyi sama appartement ñibbi si sama village fu ma loué, neexul ci xol, tout surtout nit koo xamante ne yaa ngi ko loué prix un an ak ay mois, yorul la dara, dafa doy waar. Injustice bii laa bëgg mu jeex si réew mi. Aw ma benn ku may jàppale. Sama mag bi moo nekk taaw, mu feebaroon, ma faj ko, tànn na. Man maa nekk yor seen responsabilité. J'ai une fille de 14 ans, war a fay seen école, di leen jox ndekki añ reer, courant bokkul. Su ma nekkoon dem di def lu ma neex, mais maa ngi liggéey, ñëpp xam nañ ma, Patricia liggéey la xam, kenn xamee ma si affaire bon, respecté nit. Kon trop c'est trop, injustice bi dafa doy waar, dafa doy. Waaw, affaire bi nii la demee. Bu fekkee dañ laa woo wax la loo xam te ne amul, man mii maa moom problème bi, maa lay expliquer nii, waaw.
Danga maa bett nag si appel bi, soo ma bettul woon dinaa lu yónnee yeneen yëpp ak gàllaaj yi, fu ñu wiis, fu ñu kii, vidéo yëpp. Su la neexee ma yónnee la ko léegi nga xool. Ñu def ay xaatim leen affaire nangam, yooyu yëpp def nañ ko.
D'accord.
Waaw.
Jërëjëf. Kii jigéen la, mu luwe ci palaas, yëkkati valeur 4 millions def ci salon bi, di jaay mèche, eyelashes, di defar bopp. Kër gi mu luwe, sëriñu tiriyan bu tudd Sang Njaay moo ko moom, moo ko ko luwe. Ba mu koy luwe kër gi, ci contrat bi musul ko wax ne fa ma lay luwe am na teen, fekk teen bi alimenté kër gi yëpp ndox, teen bi alimenté kër gi yëpp ndox, teen bi alimenté kër gi yëpp ndox. Ndaw si di fay loyer 80 000 francs chaque mois. Benn bi Sang Njaay yónni ay liggéeykat ñu dem ci biir salon bi pour génnee la fa nekk, defar teen bi. Keroog la ndaw si di door a xam ne teenañ ci biir salon bi. Bi ñu ñëwaatee pour liggéey, mu dàq leen ci biti. Sang Njaay jóge ko Dakar ñëw duggal boppam ci place bi sans autorisation ndaw si. Dama bëgg ñu xam ne Sénégal, moom kër wala moom place taxul nga moom nit ña fa loué. Nit ñi, the very moment ñu sign contract, fay seen xaalis, yéen a am droit. Waroo faa dugg sans autorisation wala justice may la yoon. Mais Sénégal rek ngay gis ku la loué sa ngay nelaw, mu fëgg la na la fay ma loyer. Am na procédure yu ngeen war a jaar ci ku war a fay ak ki warta fay. Léegi la, waaye borom kër yi dañ daan dugg ba sa néeg, buddi sa télé, yóbbu seen néeg, ne boo leen fay doo ko jot. Te fu ngeen dem ñu ne la wax nga dëgg, moom moom kër gi, fay ko luwaayam. Mais àdduna weesu na foofu. Sang Njaay waaxu ba ci biir kër gi, ba ci biir palaas bi, ne dafay defar. Ndaw si ñëw na ko: "Fii suma place la, amoo droit génn." Sang Njaay mu ne du génn, moom moom place. Coow am fa, mèche yi nga xam ne xaritam moo ko joxoon valeur 1 million nangam, mu jënd pour jaay, mèche dem ci coow li, parce que xam ngeen ne Sénégal accident sax dañuy sàcc. Accident bu amee ci àll bi, nit ñi dañuy takk saret di palper nit ñi, di jël seen téléphone, di jël lu ne. Yéen xam ngeen Sénégal. Ci coow li am Njaay indi Jóob, ñu jël bagage ya fa nekkoon yépp, sàcc yóbbu. Ba léegi ndaw si xamut kan moo ko jël. Ba léegi kenn xamut kan moo ko jël. Ba pare ñu jël ay marto di sakaase palaasam di toj. Emuñ ci benn paa bu ñàkk fayda, goro Sang Njaay, yëkkati ay béjjén joxoñ ko ndaw si na ko dina la sànni ngelaw lu bon fii ak 3 jours di nga dee. Weesu na 3 jours, moom deewul moom. Léegi Sang Njaay ñëw na biir palaasam, indi fa coow. Jéem nañoo gas teen bi génnee ko, te xamut woon ne teenang fa fu nit ñi war a jaar, nga dëj tëj ko, couverture ko, di ko luwee nit 80 000 francs, te teen baa nga fa. Bagaasu 1 million 200 yi mu leboon xaritam jënd ko, ci biir coow li dem na, toj neen palaasam, tëj ko. Li ci gën a garaaw nag mooy ndaw si porte plainte ci lieutenant Njaay bu Mbuur. Lu mel noonu ñu bàyyi leen ñu dem, teguñ leen garde à vue, def investigation, def ay enquête, dañ leen bañu dem. Ndaw si ñu tooñ di porte plainte mooy dem ak a ñëw, ñëlee duñ ñëw parce que Sang Njaay la, am na lu mu graissé, parce que Sang Njaay la, am na doole ci réew mi. Mais kañ la justice di dem bu fekkee ne denn caga dafa bëri ci dëkk bi, cagatu bëri, mbaraan bëri ci dëkk bi, ñu am xale bu ndaw bu ubbi salon, def ci 4 millions, lépp xaritam def ci ngir daan dooleem liggéey, mu jotee ak sëriñu tariyaax bu tekkiwul dara ci réew mi, mu yóbbu ko justice, yaakaar ne yoon dina def liggéeyam, justice mel ni lu ci tëdd. Mais loolu kañ la? Lan ngeen bëgg jigéen ñi def quand même finalement? Lan ngeen bëgg jigéen ñi def? Mooy ubbi mbarka njaay rek.
Di raay bu yàqoo ñu defaraat am bu bees, mais mënta dem. Lii bakkan mënoon na fa rot. Léegi su bakkan rotee, kan moo nekk, who is at fault? Ku juum? Kan moo juum? Sang Njaay bu Sali ñax-ñaxal lay wax. Waxuma Sang Njaay muqaddamu baay bi, waxuma kooku. Kooku Sang Barhaamu Njaay la, xutbu zamani fi hazal waxt. Waxuma kooku. Kii nag moom góor gi Njaay la war a tudd, waaye warta tudd sax sang. Góor gi Njaay la war a tudd, waaye warta tudd sang. Différence su ñaari sang yi sax dafa leer. Xaaral ma won la sang bi nim ñaawee. Wala sang bi, parce que triakat la. Kii mooy sang. Sang bii laay wax. Sang Barhamu Njaay bii moo luwe jigéen palaasam. Palaas ba mu ko luwee dafa am teen. Waxut ko ko, mu ñëw di defar teen bi sans autorisation jigéen bi. Jigéen bi di ko wax mu jaay ko réew. Goroom dugg fa, jabaram dugg fa, moom mu dugg fa, ñu yàq palaas bi, am ñu sàcc bagage bi, ñu di ko tëkku na ko den lay sànni ngelaw bu bon fileeg 3 jours nga dee. Kii moom lay wax, ma bëgg mu leer pour que ngeen xam ne sang bii laay wax man. Wetu restaurant Youssou Ndour, Sali ñax-ñaxal, foofu la dëkk. Waaye sang Barhaamu Njaay bu Baay Ñas, kooku doomu aadama jëriñ rek la ci xam, waaye du la lor ci wax ak jëf. Yal na Yàlla guddal fanam. Jamono bii ñu nekk nii, man Cheikh Ahmed Cissé dama ne ku bëggul sang Barama Njaay bëggoo Baay. Li laa wax ba keneen wax leneen man. Man lii laa wax ba keneen wax leneen. Léegi nag Letna Njaay, Letna Njaay, ñu ngi ñaan nga def sa liggéey, ndax gëm neen ne kilifa nga te yàgg nga ci sa liggéey, te Sang Njaay du yàq sa tur, mais du yàq sa palmarès. Ndaw si jël na huissier, ndaw si porte huissier, ndaw si jël na porte na plainte, def na lépp, mais justice bi moo defagul yoonam. Yenn saa yi nag justice yéex fekk dafa gën. Te gis nga ista ñëw na, nee na sang Njaay la sant, Letna Njaay la sant, mu ne ñaari Njaay est-ce que bokkuñu? Ista wax na lu garaawa parce que nandite la. Letna Njaay, Letna Njaay, Sang Njaay, luy problème bi?
Maa ngi leen di jox secret bu am solo si Tuhfatul Mutadarrin. Xam nga Sëriñ Tuubaa ku tedd ki daf see dëxañ.
Lieutenant Ndiaye moom day enquête parce que dossier bi au niveau du procureur la jógee, moom mënu si dara, day def enquête. Mais enquête boo xamante da ngay jël papier téye ko, téye ko, da ngay woo nit yi, woo leen, su kii su paree nga woo keneen ki, nga déglu ki ba pare moo gën. Photo moo nekk nii.
Dëxañ mbootum bismillahi rahmaani rahim. Ni nga koy liggéey nag pour nga am loolu, da ngay def Tuhfatul Mutadarrin, da ngay def alhamdulillahi wa salla abada ala lasi bihi lana huda bada.
Kii mooy Sang Njaay.
Muhammadin wal ali wa sahbihi sawina walil wali.
Kii mooy Sang Njaay.
Alhamdulillah.
Gis ngeen kii. Kii nii moo def jëf ju ñaaw ji. Jabaram dugg ci palaas bi, goroom di ko tëkku, mu jël fu am teen fu wóorul ci doomi aadama yi luwe ko. Pare nag buggu ñoo woon Sëñ Bàmba ci kaw nii. Sëriñ Bàmba Mbàkke moom.
Kenn mënu koo bëgg ci sa xol bi te muy dëgg te amoo yërmande ci jaam ñi. Sëriñ Saalihu Mbàkke, doomi Ajaratu Faat Jaxate bu sell boobule, Yàlla na Yàlla fayal ñu ko. Dafa waxoon mu ne benn taalibeem daf ma wax, ma ne ko: "Yow, lan moo la gën a marqué ci Sëriñ Saalihu?" Mu ne bi mu ko jàngalee Alquran ba yar ko ba tarbiya ko ba ubbi, ba mu ubbi palaas ñëw seet si sëñ bi, sëñ bi daf ko ne: "Li ma lay digal mooy képp ku ñëw ci sa palaas bi na la gënal palaas bi, ndax jëmmi doomi Aadama moo raw palaas." Déglu leen waxi Sëriñ Saliou, ma répété waat ko. Dafa digal taalibe bi na ko képp ku ñëw ci palaas bi na la gënal palaas bi, ndax doomu aadama moo gën àddina ak li ci biir. Doomu aadama moo gën palaas bi. Kon lii mu ñuy jéem a wan nii ak xeesalam bu maasewul bii, jigéen juy daan dooleem, jigéen juy daan dooleem, yow nga nekk góor war koo dimbale, dimbalewuloo ko, yàq alalam, tëkku ko, mu yóbbu la ci yoon, ngay neexal ay policier pour yoon bu mu def liggéeyam. Lu ñaaw la, lu bon la. Na justice def liggéeyam. Boo gëmee ne den laa tooñ, mu jox la sa àq. Boo tooñee jigéen ji, ñu jël àq bi delloo ko ko, ndax kenn warta ëpp loon yoon doole. Kon lii nga def nii, lii nga def nii ñaaw na ba ci kanamu Yàlla, te Sëriñ Tuubaa bindu ko fenn, digliwu ko fenn. Kon balaa ngay joxe secret Cheikh Ahmadou Bamba bi, li gën a rafet ci yow mooy nga delloo alalu jàmbur, taxawu ko, seet noo def ak moom. Waaye nii nga ko defee rafetul, ñaaw na ba ci kanamu Yàlla, ñaaw na torop, amul dara lu ci rafet. Kon diggante ñaari sang yi, yéen a ngi laajte, léegi leer na.